Far. Loolu moom na leer. Kese.
Loolu moom na leer. Kocc moom ay mbiram.
Kocc.
Waaw, moom ay mbiram, mais fan la.
Waaw, dégg naa tey dañ ko extraire pour mën a enquête ci moom, ci li nekk ci téléphone am ak kiiwam. Parce que nag xam nga moo tax lay wax ne ñi koy enquête jël nañ ko au sérieux. Parce que bëgguñu mu ko xëy génnee fi dara, Kocc naa yéene ko ci defoon. Comprendre nga, comme waa ji daa xaw a saay-saay te daa am ay link. Fan yii am na benn complice am buñ jàpp, mu doon génn réew mi, ñu téye ko. Mais daal ay ramification dina ci am de. Xam nga mooy lan? Vidéo yi mu yor, kan moo ko yónnee? Parce que nag ay victimes ñoo ci am de. Mais Kocc, vidéo yi am na nu mu def ba jot ci. Lépp lu ko yoon teg na daf koy teg ki nga xam ne yaa ko yónnee vidéo yi. Nga nekk ci biir réew mi ak nga nekk bitim réew ci yem. Waaw, biir réew, bitim réew ci yem na. Képp koo xam daan nga jëflanteeg moom ci vidéo yi par ba am ba benn ba mu jot ci, ñaar ba mën cee chantage ay nit wala mu jot ci xaalis, tu es complice. Luñ ko toppee dañ la koy toppee pour complicité. Loolu nag nañ ci dem jusqu'au bout ak kuñ ci mënti tudd. Bu ñu xëy nag naan ay kilifa ak doomu kilifaa ci rax. Kilifa du def yenn yi. Yenn yi moom boo xasee ba def ko ak foo mën a bokk, nekkatoo kilifa. Loolu nañ ko xam moom. Te na genre ko ci dañ ci def cas d'exemple, maanaam am na noo koy sanctionner sérieusement. Vidéo di nga toog sa nit envoyé vidéo nga effacé ko ba ñu tudd la ci foofu la ñu war a
C'est sûr, c'est sûr. Foofu la war a toll. Mais am na peut-être tey benn article bu journal bi génnee naan am kii defaat ci dundam, naan dafa am xawma lan enfance difficile, nangam genre affaire yooyu, revanchard, un revanchard de la vie, mel ni xeetu film yooyu noonu yaa ma gën a xam peindre defal ñu Profilage yu waa ji.
Ci laa jëm si. Wóor na ma ni ki wax loolu daa seetaan Esprit criminel. Gars yi nañ bàyyi film yi ñuy jël. Xam nga film nag baaxul nag de.
Ah, lu tax?
Ay xam nga film bu am ay Non, dafa ndànk rek.
Mais film da lay yee.
Film bu am huit saisons. Saison bu nekk am presque 50 épisodes. Xam nga ñaata film la? 400. Boo ci nuroo dëgg da ngay dof. Dalay décoller de la réalité. Te contexte Esprit criminel, est-ce que suñ contexte la ñun? Kocc kuy papaam Cheikh Tall Dioum. Xam nañ ko doon woowee Sénégal ay jamono le golden boy, parce que dafa yoroon. À part Soboa bi daan defar boisson, deuxième usine boisson bi fi amoon Sénégal moo ko ubbi woon. Investir na ci média, xaw ma média tax ma ban nu mu tuddati média bi ba ci doon tudd naan moo Youssou Ndour ko bokkam, bokkuñu ko. Ci conditions yi la màggee. Dégg naa nag ñaari wax yoo xam ne man doo ko mën. Kenn am na ko jug sax naan Kocc borom xam-xam laak Sénégal dañ koo soxla, dañ ko war a boole police. Après nag laa seetaan ma ne ñii c'est fini.
Jeex na.
Non, am na ñoo xam ne wàcce kaamil sax tax ñu dellu si waat.
Julli tubaab.
C'est fini. Yoon bi ñu jël mooy beneen affaire. Xam nga saaraan bonul, saaraan bonul.
Lu bon.
Bañ a nangu dangaa saaraan. Xam nga boo génnee Fatick, ana benn yoon bu jaar Gosaas jëm Touba. Am day génnee Jurbel. Année bi tali bi pare may màggali fa laa jaar. May daw ndànk, ñi ma àndaloon comme maa doon dawal, yow tali bu neex bi ngay yoon, man leen non, tali bu bees la. Xam nga ko fa virage toll, da nga ciy def ndànk tàngu yaa ngi fi doog a jaar. Xam nga minicar yi ñu tuddee gëla-gëla. Ab benn gëla-gëla bu ma romb te boobu maa ngi yor 4x4.
Viw.
Di ma viw. Gars yi wax ndax lii du yoon waaye dugg oto bu mel ni ba xanaa bala ñu yegg màggal gi jeex di wax. Vito dañu daw 200 mètres. Gis pënd bi wuri, dégg ay yuux. Maanaam ñun ñi ñu doon daw ndànk. Ñoo droité ndànk génnee ñi nekkoon ci gëlë-gëlë bi.
Waay lii la.
Pour wax la ni boo saaraanee, boo freiné wu fi ngay mujj rek nga ak a ñoo sori ci biir ñoom. Moo lay wax ne waa ji saaraan na lu bari taxawul. Moo dal gars yi boo toogee naan Kocc borom xam-xam la ak dañ koo soxla ci réew mi. Defal formation xale yi. Waaye léegi loo koy dara nekk bu dee mënuñu koo jàpp, xam fa lañ gisee loolu. Dafa am benn film bu doon daw États-Unis, hacker. FBI dañuy def maanaam boo leen yéemee ci wàllu hacker bañ jàpp la, dañ la proposer programme sa peine au lieu nga tëdd prison, da nga leen di jàppale yow pour ñu jàpp ñeneen. Mais loolu échelle boobu, est-ce que ñun yegg nañ ci am déet? Muy benn beneen bi des moo tax ma la esprit criminel ñooy def Li ñuy tuddee élément déclencheur. Diw la moo tax muy mu soxor, mais xam nga profilage la moo leen jumloo ñoom. Tueur en série loi esprit criminel di jàpp ko xam dafa tegale ay ñu bare bare rey leen. Léegi tax ci def profilage mooy dañuy seetlu ni reykat bi de ay jigéen dong lay rey yu am 20 ans jàpp 25 ans. Loo tax mu koy def? Profilage foofu lay dem. Ñu ne ah, reykat bi de seetlu nañ ni ay fonctionnaire kese lay rey, nañ xool ci dundam lan fan la ma bu sa jaar ak fonctionnaire. Reykat bi de ay homme de tenue kese la visé, maanaam même waa ji ay reyam daf koy ciblé ci benn yoon. Léegi ci lañuy xool élément déclencheur dundam la moo tax mu ciblé ñii. Mais ko ci cible bi daa am mag ak ndaw ak xale ak mag, si dañuy victime de 16 ans à 40 xuma 50 ans, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi ci biir. Nga naan ay victime la ak ba mu nekkee xale, boog ba mu nekkee xale dañ ko doon filmer, ba tax muy filmer waate wala muy tas ay vidéo jàmbur. Dañ bàyyi li ñuy def. En tout cas naa léegal leen bi affaire de kooko ci layel yàlla nga dajee ko mel ni Kocc, parce que yéen ku koy leer rek dalaa dalul.
Kocc yaa ne fële nag. Bitim réew ak yooyu.
Dégg nga li ma la wax sànq, képp ku taqee ak moom fii ak bitim réew, fii la ñuy xamee nag état Sénégal seen diplomatie fan la toll. Parce que nag Macky Sall toll na jamono ba Assane Diouf tollee États-Unis di ko daggal ay saaga, da koo jëli.
Dëgg la.
Est-ce que ma ne Vito, su amee benn jikko bu ma neex ci Macky, xam nga ban la?
Mooy ban?
Li mu bëgg da koy def. Li mu gëm ni lii la war a def, non, da koy def. Macky benn yoon la mës a déclaré défaite, mooy mars 2021. Bi mu naan dégg naa seen message, mais après une semaine après lan la ci teg? Du amati.
Lu fi xewoon dootu fi xewoon.
Lu xew dootu fi xewati. Te nag amaat nañ problème pour mu xew de ak lu ñu mën a wax. Jikko jooju nag bëgg naa président jël ko. Gis nga ñi nekk ay bitim réew di def ay vidéo di saaga ay président ak di toroxal sénégalais yi. Noo xoolal, bul ko xeeb. Day gangrène société, da ngay xëy ñu paqueté la indi la. Assane Diouf bi ko Macky di jëli, ñëpp dañoo yaakaar ne mënu koo jëli, ba ci moom ci boppam da ko daan wax. Xam nga la ko Macky jiiñ? Terroriste. Xam ne États-Unis boo nee terrorisme, xoolal ñoom ñooy gaaw yàkkamti joxe la bala ngaa taal réew mi. Xoolal ñu ko cëpp aéroport jubal ak moom rëwës. Am léeg-léeg état day toll foofu nga war a maanaam bu génnee yat jotee génne ngay génne yat ba mu mat. Loolu nag mun nañ ko cee roy. Mais nag roy gi na yem foofu.
Sëñ Xaadim, ba suba.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Ba?
Maa ngi lay bàyyi nga Nekk si jàmm ba jeudi.
Ba jeudi. Ba jeudi ci jubbanti.
Jubbanti bu soobee suñu borom.
Waaw, jeudi incha allah jubbanti. Ak imam Dramé ak Oustaz Assane.
Une heure de temps, xaw ma 24 heures avant. Ñuy def 24 heures avant plan.
Avant plan bi.
Waaw.
Mun na am sax ci diggante bi ñu for dara ci plan bi. Mun na ñàkk, mun na ne.
Looloo si Loolu nga wax noonu.
Incha allah. Ñu waxtaane ko.
Ay ci kon Ba jeudi incha allah.
Soobee yàlla. Jaajëf, ba jeudi jàmm. Nuyu internet yëpp di leen jaajëfal. Encore une fois, Mohamed Diop, félicitations. Certificat bi yàlla na ci yeneen diplôme topp. Mu jig la.
Incha allah.
Ñu fekkee lépp incha allah.
Incha allah. Ay ca kon jaa ngeen jëf, nekk leen ci jàmm. Ñu ngi gërëm ñëpp te di sant ñëpp, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak 313 digital. Waa régie ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. À demain incha allah, ciao.